Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii lundi bi jot, damay toog ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Wallo, nekk Gaynde Faramareen Couture. Donc ñu gën ko xam ci actualité people bi. Tey moom la ñu dalalaat, fas yéene waxtaan ak moom ci Clara Gueye ak Doro Gueye. Amaana nee nañ tas na loolu aussi dinañ ci waxtaan aussi ci li nga xamante ne nii lu yaatoo yaatu ci biir émission bi. Balaa bu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ndi ko moom ci waxtaan bi. Waalo, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax.
Fay naa la bu baax, Abdou Khoudia. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di la ziar bu baax, di nuyu équipe Feeling Dakar yépp. Di wax sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér. Di nuyu sama yaay bu baax, di ko wax yàlla na ko Yàlla sàmm. Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Di ñaanal sama papa, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Yàlla na suuf oyof ci kawam ak ku mu fa fekk ak ku fa fekk. Ci barke Cheikhouna Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Di wax yàlla ñëpp am jàmm.
Waalo, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Fu ñu jàll, yaa ngi koy wax sàng ci Clara nekkoon soxna su Doro Gueye. Naam, nee nañ divorce am na. Ba sax léegi du waxatuñu Clara Gueye. Ban jàngat nga ci am divorce boobu?
Abdou, jàngat bi ma ci am mooy sëy dagan na, tàggoo dagan na. Waaw, boobu Yàlla ba mu takkee sëy, daa bind ta sëy, daa bind tàggoo. Sëy dagan na, tàggoo dagan na. Képp koy sëyee nag, na nga sëy ak moom ci lu rafet, ndax tàggoo ba rafet. Képp koy tàggoo it, na nga ko tàggool ci bu lu rafet. Ndax nag nit mën ngaa tàggoo ak moom, Abdou, seen relation du dagg mukk ci àddina. Bu xew amee ci kër ga di nga dem, bu lu baax amee ci kër ga di nga dem. Di ngeen demlante yàgg say njëkka, di ngeen demlante yàgg say goro.
Mu rafet.
Mu rafet. Jàngatuma ci lenn lu dul sëy dagan na, tàggoo dagan na. Loolu amul benn polémique.
Mais bii mooy suma juumul ay yoon yoo xamante ni dafay divorcé, donc après ñu ñëwaat. Est-ce que loolu fekk bi nga am def ko benn yoon toog sëy wala nga bàyyi benn yoon gënul aussi?
Waaw, foo gisee loolu rek, dañoo doyalante wut. Ndax ñaare sëy dina bëri coow, bëri coow boo xamante ne nii, pour nga toog ca dootu la arrangé, wala ku góor ki pour mu supporter soxna si dootu ko arrangé, parce que dañ naan kii daal naa ko bàyyi mu dem ndax ma féex. Naa ko bàyyi mu dem, après mu réfléchiraat. Bu dee Yàlla dogal na sama diggante ak moom ñu àndaat. Mais bu dee dañoo tàggoo di tàggoo ba muy ñetti yoon, seen sëy daganatul. Il faut que mu sëyaat doog a sëy ak moom. Du dëgg? Bu dee dañuy sëy, nanu sëy rek te Yàlla tax. Bu fekkente ne tamit santuratuñu sëy, ñu xam ne kat Yàlla moo leen boole woon, Yàlla moo leen tàqalewaat. Parce que nag sëy moom bakkan la rek. Fu ko Yàlla dogo yemale, foofu la yem. Man loolu dong laa ci am lu ma ci wax. Sëy bakkan la, fu ko Yàlla ne dafay yem, dafa yem.
Wax ji noo ko jàngatee bi ñuy wax dafa bëggul sëy, donc xaalis la ko doon toppee et tout ça, loolu aussi noo ko jàngatee?
Xam nga loolu noonu mënuma koo jàngate leen lu dul Waaw, ñiy wax loolu dañuy salu.
Salu.
Dëgg la, dañuy salu. Ndaxte moom ba mu ciy dugg, xam na li tax mu dugg ci. Bu ci jénnee it, xam na li tax mu jénn ci. Loolu moom la concerné ak borom këram. Kon kenn mënu cee wax lenn loo xamante ni loo leer la te borom këram taxul nett di la, wala moom mii day mbili gi di ko jigéen kii sëy Génnul wax mu leer.
Génnul wax mu leer.
Kon lu ci waay di wax, waxi salu rek ngay wax. Lu ci waay di wax, amul révélation bu ci nit di jëkkati di ko teg ci loxol nit, nit di ko gëm. Tànka moom mii ndey mbili gi ku jigéen ki doon sëy génnul wax, ak ku góor ki doon sëy génnul wax. Kon man daal xam nga lan moo tax daal relation jàmbur yi te ñu cee génn rek.
Duñ ci maandu wax Sénégal lañ dégg.
Waa léegi moom mesamur lii bu problème.
Ah, dañu ñëw de.
Ah, man Abdou, man comprendre ma lii.
Français Waalo wala.
Ah, man dama jaaxle parce que tamit nit ku nekk sa sëy yow la concerné, sa tas yow la concerné. Man sëy naa tas. Li tax ma tas man la concerné.
Waaw, yoon kenn nekku ci.
Wax dëgg Yàlla, yoonu kenn nekku ci. Li tax ma toog tamit 12 at amaguma borom kër, man la concerné.
Yoonu kenn nekku ci.
Abdou, xam nga ne man ñaawuma ta soofuma ci bët.
Déedéet.
Wax dëgg Yàlla. Mbàkke, sëñ Fallou Mbàkke.
Dëgg la.
Nit ku baax ku ne damay bëgg. Li tax ma toog di xoolaat xool xoolaat, man mii la concerné. Parce que déception dafa bari ci dëkk.
Da nga bëgg boo ci duggaatee à vie.
Man damay bëgg lépp lu may Duggaat.
Day leer.
Day leer.
Waaw.
Doo ma teg SRS sama doom ju jigéen ji ma am.
Bi.
Mu may wéttali, bëgg ma lool. Damay bëgg ko ñëw tafu ci sama kaw. Ci kawam. Bul ma bëgg, bëggal mama Abi. Képp koy dugg ci man, bul ma bëgg, bëggal Abi Puy mu ndaw. Soo bëggee Abi Puy mu ndaw, dinaa la sëyal ba dee.
C'est ça.
Waaye nag, pour nga gis loolu ci jamono ji, Boo nee benn doone ñaar dafa yomb, Abdou, ndax dañuy bëgg fu ñuy féexloo, dañuy bëgg foo xamante ne tey da ngay ñëw nga sànni sa doom.
Moo dul yomb.
Déedéet, ëmb dafa métti. Doom, xam nga kan moo ko mën a xaj nit ci sama yaakaar àddina man?
Mooy Tout à fait waay.
Yàlla mi la ko joxoon. Mais ma dooma fekk ma jur sama doom avec plaisir, nga bëgg ma séparer ak sama doom, wala nga bëgg ma limiter ak sama doom.
Loolu moom Waaw.
Déedéet. Ndax yow bu doon yaa ko jur, doo am limite ci sa doom.
Doo ko def.
Sama doom di nga bëgg muy tëdd sa kaw, di nga bëgg muy wax ak yow, di nga bëgg muy diisoo ak yow, di nga bëgg muy kaf ak yow. Ci nag dëgg Ndax ànd ak doomu jiitle, sëy ak moom, téye ko normal, te ni nga koy téye nekkul ngistal, loolu moo jafe.
Nga jàpp comme doom. Yomb.
Parce que am na ñoo xamante ji dangay toog, damay toog, mama Abi toog, ngay bëgg-bëgg lu mama Abi ci sama kanam, bu ma jénnee ci néeg bi rek musiba am. Non, duma ko nangul kenn waay.
Waaw.
Di nga bëgg Abi Puy mu ndaw, di nga bëgg Modou Ndiaye, di nga bëgg Sëñ Fallou.
Maa la ko wax, maam waala garaawul. D'accord. Ba tey ci Clara, Ahmed Aïdara dafa toog ne dafa am benn journal bu bind di wax que ni maanaam topi Fobica, donc ñoom ñooy jàppale ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllum théâtre, ci wàllum cinéma et tout ça. Naam ñu ne Clara ci boppam dafa jëloon 100 millions. Donc tamit mu nekk wax joo xamante ne nii ba tey ñu ngi ci yéey diyaa bi, noo ko jàngatee aussi?
Ni ma ko jàngatee ba tey, loolu Clara la concerné rek.
100 millions.
Sa téeméeri, 200 millions sax Clara la concerné, Abdou. Parce que la tax mu concerné ko. Moom li tax mu concerné ko, am ci yitte ba tax mu jël loolu sax moo ko jël. Moom la concerné.
Parce que moom neen lu ko jaaxal foofu, ñu fa daan jël par 100 millions daan jël, mais pourquoi moom mu am pouvoir jël ci 100 millions?
Parce que li tax mu am pouvoir pour jël ko sax moo ko jël. Da koo leer ne dina am lu mu ko fayee.
Kii waaw, te da ngaa taxaw de.
Ah déedéet, gis nga nit dangay mbaandu, Abdou. Loo xamul
Tey fi nga taxawee doy na waar tey.
Abdou, loo xamul bul ko Siise. Parce que adduna bi dafa neexatut. Te adduna bi dafa, jamono dafa naqaree waxee. Ba tax bul bëgg kenn dégg la, wala bul bëgg ay vie. Bu dee fi ne nii tubaarikàlla àddina ñu xam nañ ma man. Du wax du ñaaw moom laay waxati ci réew mi.
Déedéet.
Wala ma koy jëf ci réew mi. Nit ñi di ma tuccee ci internet bi, ma di ko nangu. Kilifa la. Lépp lu waaye xool ba def ko, yow la concerné. Parce que Karara nekkul n'importe qui ci réew mi.
Déedéet.
Nitu valeur la. Nit ko am maanaa la. Te jigéen la kon man. Lépp lu mu xëyit ba dugg ci suba ba ngoon, xamal ne concerné na ko, xamal ne mën na koo fay ba tax mu jël ko. Problème bi loolu la.
D'accord. Fi ñuy terminer donc, bi coow la amee, donc gis nañ bébé Eva ñëw sa kër ànd ak moi abi, mu nekk image bu rafet. Loolu noo ko jàngatee?
Ni ma ko jàngatee moo tax comme ni nga ko doon waxee, kon ni ma ko ñaanee woon rek. Say nawle ak suñuy nawle yépp ñaanee ma ko noonu. Damaa xam ne un jour viendra, noonu lay mujjee.
Waaw, moo tax nga bàyyi mu sedd.
Noonu lay mujjee.
Maa ngi lay jaajëfal nag, bu la neexoon nga ni doo ko def.
Ankay, yow sama rakk nga.
ñëw naa ne la Dindil plainte bi.
Wax dëgg Yàlla, sama rakk nga.
am na noo waxee ak man sax, mais xam naa après def nga ko, ñu ngi la ciy jaajëfal aussi bu baax a baax.
Billaahi Sama rakk nga, loolu mooy loolu rafet parce que aw ba internet boolewuma ak moom. Mame Bassine mi ko indi ci man it, internet boolewuma ak moom. Mame Ndiaye Savon, internet boolewuma ak moom. Fanta Mboup, internet boolewuma ak moom. Ak Mbaye Ndiaye, xale yi ñoom ñëpp nag, xaaj bi ñëpp. Xaaj na TikTok bee gën a indi suñu suñu su fees.
Fës quoi,
Mais internet daf ma boolewul ak ñoom. Kon lu ma mën a jàpp, su ma ay doomu aadama ñaanee, dama war a bàyyi. Ndax nag wax ji mitti woon na ma, naqari na ma, ba fii ma toog nii daf ma metti.
Mais amul problème.
Mais def naa lépp, def ko galaas naan ko. Te xam ne sax suñu borom Yàlla danga koy def lu metti. Nga jàpp ba set, julli, ñaan ko na ko jéggal ma suñu borom moom baal la. Asatuma nag yëfi àddina rek.
Sa doom dégg nga ko.
Ndax bandi nga taxul nga nekk bandi, wëyu nga taxul nga nekk wëyu, cagal nga taxul nga nekk cagal. Déedéet.
Déedéet.
Ndax man fa ma soqi ko, ku bon jugatu fa. Ndax man réew mii dama naan àddina kenn gënuma ci yaay.
Te référence nga aussi sa biir famille. Référence nga sa biir famille.
Référence la sama biir famille.
Tout à fait waay.
Sama yaay nekk nit ku baax. Sama yaay nekk jàmbaar. Sama yaay nekk gaynde.
Baay nekk nit koo xamante ni nag kenn waxatu ko. Ndax nag koo xamante dangaa naan jàng xasida Serigne Touba di roy Fallou Ndiaye. Li ma la waxoon sama kër laa lay waxaat. Sama yaay samay nopp, sama jënut rek sama yaay. Sama papa samay nopp. Ca ay jàng la sama maam Baye Moussa Ndiaye Baye Fall, sama maam jàng ba ne dar, sama papa jàng ba ne dar, mu daanu rek amatul lu ko may, mu ne ko may naa la soxna si. Mu may ko soxna su rafet ju njool te rafet te neex a présenté lool di sama yaay. Ñun ñëpp sant Ngom nag, koo ci xool xam ne Aliou Ngom rek ay baayam. Mu muñal sama papa fa mu ko war a muñalee. Sama papa feebar bi bëgg a dee, sonn lool, yàgg lool. Sama yaay jàppatoo sama papa ba danga naan kii boo duggee du malaat. Xanaa kay na mu tolloon ak daraja ga ak jeexaay bi nga gis nga xam ne kat kii kat nekkul ne malaat buy jóg. Sama yaay sonnut onkut. Kon man fu baax laa juddoo. Yaay ju baax la ma sama baay utal, sama yaay utalaat ma it waajur wu baax. Sama papa ju tamit utalaat ma it turandoo bu baax di soxna Waalo ma Sëriñ Fàllu uuf ma tuddee ma boppam. Jóge ba Touba. Yëkkati mbootu jox sama yaay. Kon foofu bandi amu fa. Wuyu amu fa. Nit ku bon amu fa. Ndax nit ku nekk lépp looy jël di ko xas nit, soo ko xoolee sa bopp xam ne yaa ngi gën a dund lu yaa ngi dund lu raw loolu. Te nit ñi xam nañ ko teg ci sa tànk. Kon àddina jéggale la. Ku dul jéggale kenn du la jéggal. Man damaa jéggal bébé Eva te Yàlla rek tax ak yeneen bi ak Sëriñ Fallu, di ko jéggal tamit yaayam di nga xamante ne tey jii bu ma tegoon bébé Eva ci yoon, yaayam kasee sonn, kenn du sonn.
Dëgg la.
Ndax bébé Eva buñ ko tegee ci yoon loolu amul ma intérêt. Sama doom la, sama rakk la. Kon àddina bi moo ci jógee daal nañu bàyyi xasante bi daal, Abdou.
D'accord Waalo.
Xasante bi ak xeebante.
Waaw.
Xeebante bi amul sens. Parce que fii nit ñi defuñu.
Defuñu, xam nañ lépp.
Nit ñi loo jàppee nit. Loo jàppee nit, xam nañ ni nga ko jàppee. Nit ñi loo xaw a waxee, xaw na noo xam la nga wax.
La nga bëgg a wax, dëgg la.
Dañ laa teg sa tànk. Na leen maytu di xeebante. Ki am oto, am kër, am place, nañ ko yemale ki amul dara. Buñ ko defee àddina bi kon coow dootul am.
Dëgg la.
Wax ju ñaaw dootul am. Nit nekkul ab du xeeb nit moo lay tax a egg fi nga egg.
Déedéet.
Ndax tey jii avant yow mi xeebaate, boo xoolee sa arrière ginnaaw, xam ne am nga jaar-jaar bu métti boo xamante ne tey kii ngay xeeb, am naa yaakaar ne man li fi mu jaar jaar naa ko gën a métti.
Dëgg la.
Kon di nga téye kooku te Yàlla tax. Nan leen rafetalante, jàppante te Yàlla tax.
Kàddu yi rafet na, foofu laay tëjlee émission bi te ko ci waaw tëj ko. Jërë ngeen jëf suñu bokk internet Feeling Dakar TV, nee naa leen mbégte la à chaque fois ma koy dalal di waxtaan ak moom, di ko jaajëfal, mu nekk nit ku baax ku oyof tax vraiment. Di la ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko suñu borom defal la ko. Di jaajëfal Abdou Khadir moo nekkoon ci régie bi. Di leen jox dig daje.
Bamba kii.
Waaw, kan ci?
Bamba électronique.
Bamba électronique, d'accord.
Bamba électronique, Abdou. Ku jara nuyu la. Ku jara sargal la. Ndax nag dafa nekk nit koo baax, nit ku baax koo xamante ne nii. Nitu valeur. Nit koo xamante ne matériel yu baax lay jaay. Sëñ Bada kii maam sax xam na Bamba électronique. Da koy defal taranga. Bëkkaat dem damay live mu daal di may yónnee frigo boo xam ne congélateur la ma yónnee. Barke sëñ Bamba Mbàkke. Mu ngi jaay congélateur, mu ngi jaay clim, mu ngi jaay écran plan, te lépp lu mu jaay loo xamante ne nii garantie la la koy defal 2 ans. Lu baax la Bamba électronique di jaay. Lu wóor la Bamba électronique di jaay. Damay bëgg nag dinaa joxe numéro téléphone am, tubaarikàlla la, ndax nag ku bëgg lu baax ak lu assuré demal ci Bamba électronique. Damaa bëgg nag Abdou nga nuyul ma ko bu baax nag.
Ñu ngi lay jaajëfal Bu baax bu baax.
ak Babelo bu Roxu. Babelo bu Roxu kat mënuma koo fay.
D'accord, waaw, mi ngi noonu, di leen jox dig daje ba alxames incha Allah, jërë ngeen jëf.
Notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.